Soumari.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñu naan boo yenoo la attanul, yoon wu ne da nga fa jaar, dafa mel ne loolee mooy bëgg a dal état bu Sénégal. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Subvention gi gouvernement bi def ci njëgu courant bi, def ko ci njëgu gasoil bi, def ko ci njëgu gaz bi, mu toll ci 600 milliards at mu nekk. L'Observateur ne nañu moo fatt état bi jamono ji. Journal bi gis ci ay sacrifice yu nguur gi def ngir courant beek produit pétrolier ak gaz butane bi seenu njëg mën a yomb ci askan wi. Li tax mu tar ci kilifay réew mi, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci xaalis amul ci réew mi. Waa FMI taxaw sikki mu autorité yu Sénégal yi ngir ñu teggi subvention yi. Ci jamono jooju askan yi ñi ngi taxaw ci wet gi ñoom di xaar yëf yi gën a yomb. Lu mu woyof rek gis nañu ne des na saa suñu xëyee di sàkk ñu wàññi njëg yi. Enquête dina kay nañu rax ci dollit ñoom Sonko ak Jomaay, temps de grâce gi ñu ne moom lañ leen di may ndax dañuy soog a yegg si, temps de grâce ba daanaka ciituñ rek la yam, ndax ci 2 weer yi ñu fi jot a def, enquête gis na ne nit ñi may ñu leen dara. Gis-gis yi bari na te wuute ci ñu tàmbale, donte sax enquête dina kay gis na ay réformes yu am solo ñu tàmbale, teewul am na ñaari mbir yum ci seetlu. Benn mooy li ñu diggee woon bi ñu bëggee falo, tubaab naan ko promesse électorale, jëfeeguñu ko, boole ceekit seen communication bokkul fu mu jëm. Lu jëm ci ni ñu tàmbalee ñoom ñu yees ñi ci bopp réew mi, lii Quotidien gis na ci ay gàkk-gàkk. Jàpp yi ñuy jàpp nit ñi ak tëj gi ñu leen di tëj, lu ci mel ne kaabu Bah Diakhaté ak kaabu imam Cheikh Tidiane Ndao yi ñu fëgg démb 3 weeri kaso ci la bokk. Dora Gueye mi ñu yóbbu ca kaso ba ci la bokk. Ci jamono joo xam ne yéenekaay bi nee nañu li ñuy xaar ci ñoom du loolu. Li askan wi di xaar ci ñoom mooy ñu sàkk ay pexe ci saafara ci urgence yi sëkkatal nit ñi. Abdoulaye Dièye mi fi jiite woon ni jamono aéroport international Blaise Diagne di AIBD, moom la journal L'As xëy dalal ci xëtamu njëkk. Ay leeral la xëy ci recrutement yu bari yu ñu ne moo am ci AIBD. Abdoulaye Dièye nee na bu fa ameet moom bàyyiwu ko fa. Point Actu nañu 182 agent la Abdoulaye Dièye mës a recruter ci aéroport, te li tax mooy dañoo ubbi ay aéroport yu bees ci réew mi, soxla ay nit ñu ko doxal, tax mu recruter leen. Te ci agent yooyee mu recruter am na ci lu mat 161 prestataire, di 161 prestataire yoo xam ne def nañu lu ëpp 10 at ci aéroport di xaar ñu embauché leen. Journal bi dolli ci duñu xamal ne Abdoulaye Dièye ba muy jugee ci AIBD 905 agent la fa bàyyi. 1000 agent ak 50 yi ñuy wax nee na xamul fu ñu jugee ndax moom bàyyiwu leen fa woon. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci aji Màkk ak ren geeg coow li ci am. Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne ab ujaaj li mu baaxoo mooy su demee Màkkatal Mukarram sànni jamra ngir toroxal seytaane, lapide ko. Waaye ren ji dana bari ujaaj yi Sénégal yoo xam ne bu ñuy sànni jamra, Air Sénégal la ñuy lapide ndax coono bu mu leen teg. Am na sax ñoo xam ne Le Témoin nee nañu ci aéroport la ñu tàmbalee lapide Air Sénégal. Alioune Badara Fall mi jiite Air Sénégal, Source A nee nañu mu ngay dund ay waxtum yu mujj ca boppu compagnie ba. Ujaaji Sénégal yi Air Sénégal waroon a yóbbu te defu ko, yéenekaay bi nee nañu ñu bari ci ñoom compagnie bi di Flynas moo leen mujj yóbbu. Le Témoin xëy ñu yóbbu ci waxi parti politique bu bees bu ñu ne moom la Amadou Ba taxawal. Journal bi taxaw ci di ñu indi ay leeral. Nee nañu Amadou Ba donte dafa ñàkk élection présidentielle yi, ñëpp di xaar ndax dafay génn biir APR taxawal parti boppam. Parti bi ñuy wax ne da ko taxawal tuddee ko RSE, loolee amul. RSE di Rassemblement pour la solidarité et l'équité du parti politique, waaye mouvement de soutien la. Mouvement la bu doon jàppale Amadou Ba ci élection yi, ànd na ak moom ci campagne bi ci 45 département yu nekk ci réew mi. Waaye Amadou Ba ci jëmi boppam ba léegi taxawalagul ab parti politique. Am na nag ab source bu leen wax ne moom leader de l'opposition bi mi ngi nas stratégie bu trafiquant de drogue yi nas rek douanum Sénégal teggi ko. Le Quotidien nañu trafiquant yi duñu sonn, waaye douanum Sénégal yi du sonn du tay. Ne ginnaaw 30 kilo cocaïne yi ñu jàpp keroog samedi ca kër Ayib, douane jàppati na 33 kilo cocaïne démb. Ca Gànjaay fa la ñu ko jàppe. Ñeenti douanier yu gàddu muuli cocaïne taxaw, photo bi mi ngi ñuy seen ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Journal bi teg ci bind dorog bàjjo bi dëgër na bopp. Mame Matar Gueye bu ONG Jamra ne ñu ci Walf Quotidien ak laxisme, maanaam ak bayliku gu am ci appliquer loi bi, bokk na ci tax trafiquant de drogue yi ñeme Sénégal. Commissaire Cheikhna Keita mi fi jiite woon jamono OCRTIS di ñu wax ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne dorog bu bari bi ñuy jéem a dugal ci réew mi dafa am ñu ko soxla ci réew mi ñoo xam ne dañ leen a war a alimenter.
Soumari.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may.